Asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: 50% la ñu wàññi ci li ñu doon dimbale mutuelle de santé yi nekk ci Sénégal. Loolee nag neexu leen, ndax décision la boo xam ni kenn xamul lu muy saf. Sonacos boo sàgganee dana nërmeelu, ndax li ma waroon a jënd ci gerte toll ci 300 000 tonnes, boo sàgganee 13 000 tonnes rek lay am. Pertement bu doy waar la, ndax liggéeykat ya sax boo sàgganee 100 boo ci jël 90 ya daañu ñàkk seen liggéey. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup. Yéene kay montre lay ci bundoy maa koy frem fàcc nis kis yi.
Voici Trafic News.
Allo Aba Diatta.
Oui, Asma.
Maa ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di la laaj naka la tali bi toll ci jamono ji.
Voilà, tali bi jafe na bu fekkee da nga tàmmu la route de Yaraax, foofu lay jëm boulangerie Kappa, c'est très compliqué en ce moment. Il y a des gros porteurs en circulation, même boo ko dépassé wutali rond-point Espoir naka noonu. Vous êtes averti yéen ñi namu jaare ci axe boobu lay cap maintenant au niveau de l'axe boulangerie Kappa vers fi nga mooy échangeur bu Hann, là-bas aussi c'est très compliqué, jafe na, rawatina entrée parc bi, il y a des travaux en cours. Boo ko dépassé service technique ba nga egg ci échangeur, très compliqué. Su ko defee aussi même suuf échangeur bi aussi dañuy jox priorité ñu bàyyi ko boulangerie Kappa, beneen axe moom dañ ko libéré pour que ñu bàyyi ko ci rond point bi mën a progresser jël li nga xam mooy autoroute bi utali Mariama Niass. Su ko defee au niveau du rond point EMG, foofu la aussi ça ralentit vers fi nga xam mooy Cité des Eaux, foofu la pour ñu bàyyi ko avenue Fat Ben Abdelaziz, maanaam booru Xaar Yàlla Grand Yoff. Vous êtes averti ndax il y a des travaux ci axe boobu la, c'est barré à la circulation. Su ko defee foofu la Cité des Eaux vers Castor, beaucoup de ralentissement. Soo ko dépassé moom ngeen am tuuti tan ndax mu ngeen mën a progresser utali rond point bu Jet d'eau, Asma.
C'était Trafic News.
Jërëjëf Aba Diatta. Ginnaaw loolu nag ñu yaatal ci xibaar yi ak ponk bi njëkk, Hadj Mansour Diop.
C'était
Dañ koy daal di doore ci li nga xam mooy dogalu gouvernement bi jël wàññi subvention yi mu doon dimbale mutuelle de santé yi nekk ci Sénégal, nga xam ni 50% la daal di dindi. Mu nekk loo xam ni Union régionale des mutuelles de santé bu Kaolack jàpp nañu ni loolu day lu doy waar la, du def lu dul gën a lompoñal ni santé yi doxee. Lobé Sissoko mooy président wu union ba, ñu teewlu ko ci micro Aline Kane.
Beneen kayit bu mandargaal ne loolu nga xam ne tegandaay la mu doon ko dimbalee ñi nga xam ne seen loxo maanaam jot na seen gannaaw, waaye des na di ko jox pour mu mun a mottali seen faj, pour que suñu feebaree mun a fay ci kër docteur bu ci koñ bi, gox bi, kër docteur bi nga xam ne dafay nekk centre de santé ak kër docteur bi nekk hôpital. Mu ne loolu kat tey deñ na, waaye deñ dañuy am nuñ koy dindee. Dañ kat boo fekkee ne da nga koy dindi, la nga ko mayoon nga di ko nangu, da ngay xool nooy préparer nit kooku ba nga xam ne li nga koy may di ko nangu mu ñu nga ko xam nga. Mais doo xëy rek ñu yeewu nga wàcc ne loola moom nga xam ne dama ko doon joxe dootuma ko joxe waat, ci fan la ko teg. Nit ki kat bu fekkee ne da nga am vision di taxawal benn politique, natt ko bu baax a baax ndax mën naa continuer wala mënta continuer. Waaye loo xam ne da ngay dem ba ci kanam nga daal di dindi nga loolu nga xam ne da nga ñu ko joxoon. Ñun fépp foo xam ne mën nañ faa yuuxu ci télévision yi, ci rajo yi, ci fépp danañ fa taxaw yuuxu bu baax a baax.
Yuuxu boobu de jàll na moom déjà. Keneen ku yuuxu itam di nattangoom ba dëkk diwaanu Saloum, Mor Diaw la tudd, moom itam noonee la waxee, am nañu jaaxle ci dogalu gouvernement bu Sénégal. Ay kàddoom ca Louga, ay kàddoom Galaye Sylla mu ñu teewal ci Louga moo ko taataan.
Ci lettre boobu nag, li ci nekk mooy que ni dañu ñoom am yéene ni li ñu dénkoon mutuelle de santé yi te ñi am ay ñi nga xam ne ay bénéficiaires bourse de sécurité familiale la ak ñi nga xamante ne dañu am ay carte d'égalité de chance, ñoom léegi dañu leen di génnee ci mutuelle de santé yi di leen fajal seen bopp. Beneen bi ci des mooy ñeneen ñi nga xamante ne nii dañu doon cotiser seen bopp, waaye cotisation boobu matul woon, état bi war ko mottali genn wàll gi. Tey nag ci biir lettre boobu dañu jàpp ni loolu dafay dañ. Ah, ñu xam ni nag mutuelle de santé yi ñoom dañuy fi nekk amoon ay jafe-jafe déjà, seeni charge xaw a bari. Bu ñu dellusiwaatee encore ni leen ah loolu nga xamante ni nag dañ leen koo waroon na di dolli amatul, loolu daf ñuy gën a suuxal. Président de la République ci boppam moo jëloon décision ni kat ah pour la protection sociale il faut que danañ gën a jàppale nit ñi, te protection sociale nag mu nee su koo wax te ñaari bànqaas yi tuddulee tuddoo ko, muy le programme national des bourses de sécurité familiale, beneen bi ci des mooy le programme de la couverture maladie universelle.
Mamadou Fofana, bu ñu supprimer subvention ci carburant bi ak yeneen ak yeneen, mu ji ko supprimer waat ci wàllu santé bi, baa du nguur gi daa bëgg a safaf wi ceexu nag ci askanam? Question la.
Waaw, bu yàggee de dinañ njort loolu, dinañ xalaat loolu, parce que lu ci mënti am, mutuelle de santé yi, alaaji, dañ doon amal ci liggéey yoo xam te ne nii lu am solo la, parce que mutuelle yi la ko tax a jóg, boo xoolee, moo doon ñi nga xam ne seen loxo jotu woon seen ginnaaw ci wàllum fajoog yooyu, dina la dimbali. Bu fekkee ne da nga am ku feebar, bu la bettee te yoroo, di nga mën a jël carnet ba dem fajo jee ko en attendant, parce que mutuelle bi dafa am lu muy supporter, yow nga am looy cotiser loo xam te ne nii dina la may ëllëg bu sa loxo jotu sa ginnaaw, mutuelle bi ñëw dimbali la ci loolu. Mais loolu idée bu am solo la. Yéen a ngi taxaw couverture maladie universelle, nit ñi ñi ngi ci am ay jafe-jafe. Yéen a ngi taxawal bourse sécurité familiale, nit ñi ñi ngi ci am ay jafe-jafe. Waaw, kon bu mutuelle de santé ñëwee kay pour dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw, wala pour ñu faju problème na, te ñu xam santé Sénégal nu mu chéré, ku amul xaalis ku ne doo faju. Mais loolu boo ko encouragé warul, waroo xalaat di ci génne sa loxo. D'accord naa nag ci ne carte d'égalité des chances, ku ko am te ñu boole la ci li nga xam ne moom mooy couverture maladie universelle, kooku mënatul dund ci mutuelle de santé. D'accord naa ci loolu. Leneen li mooy li nga xam ne moom moo jëm ci ñi nga xam te ne nii tamit ay way laago nañ te bokk ci li nga xam te ne nii moom mooy couverture maladie universelle, wala ñu am li ñu tuddee protection sociale, mais ñooñu tamit état bi mënul di leen dugal ci mutuelle. Te su boobaa ñaari kii lay doon, parce que ñoom ñaar ñëpp la ñuy xeex, moom mooy nit nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, mu mën bu feebaree mu mën a faju. Donc benn bi loolu c'est acceptable, mun nañ ko nangu, parce que koo xam te ne kii kat état bi jël na ko en charge ba pare, jaratul muy dem ci mutuelle. Mais mutuelle yi am nañu solo goo xam te ni état bi war na ci gën a góorgóorlu ngir 50% yi nga xam ne nit ñi dañ ci yaakaar pour mën ci faju ci yeneen fànn, mu di dem lu jëm ci wàllum action sociale, mu di lu jëm ci wàllum protection sociale. Mais lu ñu war a gën a jàppale la, gën ko dimbali, mais pas di ko supprimer nii comme ça.
Walaay si moo noo xalaate boobu la décision?
Xanaa feelu Mamadou Fofana ci li mu wax, parce que décision bi quand même du dara lu muy beneen jafe-jafe rek bu muy indi. Parce que boo xoolee mutuelle de santé fi mu bawoo, expérience la boo xam ne nguur gi mu ngi ko jëlee ca la mu doon gis ñu ko doon jéem ci diwaanu Thiès. Mutuelle de santé yi ni muy doxee, def naa expérience bi Thiès la jógee, yàgg na fa. Zone Fandène ak li ko wër ba dugg ci dëkk ba, et cetera et cetera. Donc ñu ngi ko doon def lu yàgg. État bi gis ne moom am na politique pour jàppale ñëpp ci wàllu faju mu yomb. Jël ci expérience. Léegi expérience boobu nag dafay ne ñun ñii ñooy bokk benn kuréel, ku ci nekk weer wu dee nga comp indi ñu teg. Bu dee am na kenn ci ñun ku soxla faju, bu demee kër docteur wane këyit gi, ñooñu mën nañ koo accepter le temps que ñu mën a solder lépp. Kon xam nga faj bi dafa yomb. Maanaam dañuy boole sunu doole pour faj kenn nit. Noonu la mutuelle bi demee. État bi dem a dem ba li nga junj sànq moo ci nekk. Xëy na bailleur de fonds yi wañ nañu loxo état Sénégal ne ko lii ngay def nii, boo continuer nii amaana du sotti. Te ñoom peut-être xamuñu ñun réalité yi ñuy dund suñu biir réew. Donc mën naa ne xëy na bu dee dañoo wañ loxo nguur gi, feeñ na ci carburant bi, feeñ na ci yeneen domaines yi, feeñ na feneen. Léegi nag mi ngi ci mutuelle de santé yi. Kon mutuelle de santé itam nañu préparer, xam ne jafe-jafe am na, parce que lii jafe-jafe bu rëy la nar a indi. Parce que déjà mutuelle de santé, couverture maladie universelle, boo laajee waa kër docteur, li ñu amel ci bor dafa diis. Ay milliards la. Te ñu ngi koy wax depuis des années. At mu ne nag nguur gi comp ci as lëf dugal ne mi ngi fay bor bi, mais bor boobu ba léegi jeexagul. Jeexagul nga supprimer subvention bi nga xam ne 50% moom nga doon jox mutuelle yi. Kon da ngay gën a diisal capacité mutuelle yi. Mutuelle yi amuñu doole boobu. Kon nit ñi feebar ñoo nar a am problème, parce que bu ñu demee hôpital amaana dinañ leen gàntal ba duñ leen mën a accepter. Donc jafe-jafe lay indi. Jafe-jafe boobu nag nañu xoolaat beneen solution. Bu dee subvention bi dafa nar a dañ ba nar a dañ, nañu wut leneen solution yoo xam ne mooy viable, parce que xalaat bi ñëpp war a mën a faju moom la askan wi soxla. Kon waruñoo mën a fexe di wàññi pexe yi nga xam ne moom la askan wi amoon ak as néew.
Sonacos moom boo saaganee dina tëj, ndax nag ay laafam tooy na xipp. Bu fekkente ni njiitu réew bu Sénégal ñëwul pour dimbali leen. Bu fekkee 300 000 tonnes la soxla woon jënd ngir mën cee génn, 13 000 tonnes rek la am. Xam ngeen ni kon néew na. Moo tax it ay liggéeykatam boo sàgganee 100 boo ci jël 90 ya mën nañoo dem taxawaalu ji. En tout cas bérébu liggéeykaay ba ñu fay xëy jaaxle nañu lool. Ñu fekk ca Saloum Alioune Kane.
Këru liggéeyukaay bii di Sonacos ci guuta bu méttee métti la nekk ci jamono ji. Loolooy gis-gisu El Hadj Momar Dieye di délégué bu personnel bu këru liggéeyukaay bi li dafa gis ne daal njiitu réew mi foog mu jël ay décision yu radical ngir daal sauver Sonacos, lu ko mooy làmbaay dina ñaaw. Ngir daal mu firndeel li mu wax, moom nee na 90% personnel saisonnier bu Sonacos fu mu toll nii ci chômage la ñu ne. Li ko indi rek mooy ne daal gerte gi ñu xamante ne ji joojee la ñuy faral di liggéeyee ci bërëbu liggéeykaay bi amut. Ndaxte ci 30 000 tonnes bi ñu doon xaar, Sonacos mujjantal ga 13 000 tonnes dong la am. Muy li nga xamante ne daal ñaawlu na ko bu baax a baax, te wax na it ne sax employé permanent yi ñoom daal soo moytuwul ñoom it ci chômage la ñuy ne. Muy li nga xamante ne dañ ko war a joyanti. Bokk na ci li nga xamante ne daal wax na ko mooy ne ci lettre bi nga xamante ne bind na ko jëmee ko ci njiitu réew mi président Macky Sall, ne li ñu yóbbee li yëpp mooy ministère de l'agriculture ak service yi mu ŋànk yooyee joxuñu ay xayma yi nga xamante ne dafa wér ci gerte gi nga xamante ne am nañ ko ci réewum Sénégal. Loolu daal moo waral lajj gi. Ci kàddu yu gën a leer, moom wax na ne daal direction bu Sonacos bi nga xamante ne Modou Diagne Fada moo ko jiite, stratégie bi war defuñ ko ngir daal saytu ba xam li nga xamante ne moo nekk ci terrain bi ngir daal wut ay pexe ngir daal jubbanti loolee. Ci ay kàddoom, moom mi nga xamante ne moom mooy délégué bu personnel bu Sonacos, kii di Modou Diagne Fada, moom annoncé na woon ne 20 milliards de francs CFA danañ ko daal di jël dugal ko ci jëndum ay matériel yu bees, maanaam daal lu jëm ci ay outils de production bu Sonacos. Waaye ba tey jii dara. Centrale thermique yi taxaw nañ, dematuñu. Li ko indi rek mooy pièce de rechange dara amul. Moom nag fàttali na njiiti réew mi ne slogan bi muy faral di wax muy ne souveraineté alimentaire, loolee du ay waxi neen, foog rek ñu jëfee ko ci mbay mi. Yëkkati na it ay kàddu ngir wax ne gerte gi lu bëri mën nañ ko ci def, te it day amal njëriñ lu bare bare réewum Sénégal jaaree ko ci industrie yi nga xamante ne mu ngi sampu ci mim réew. Gerte gi ñu waroon jëfandikoo fii ci industrie yi, jël nañ lépp yóbbu ko bitim réew, rawatina ci Chine. El Hadj Momar Dieye moom nag wax na président Macky Sall ne Sonacos si agonie la ne, maanaam daal ci diggante dund ak dee. Te nee na gerte moom fokk ñu wuti ko indi ko ci Sonacos ngir mu mun a fonctionner, lu ko mooy ay conséquences yu catastrophique la ñuy gis.
Alioune Kane, maa ngi lay jaajëfal. Mambay, daa mel ni Sonacos moom mën naa nërmeelu de. Ku doon xaar 300 000 tonnes mu jigi ci 13 000 tonnes, est-ce que ma am na sax 1%?
Loolu kay waxuñu sax daanaka dana nërmeelu, da nga naan nërmeelu na ba noppi, ndax nag mënul dajale, yaakaar naa ne 20 000 tonnes te war a noo dajale 300 000 tonnes, kon daanaka dee nga. Laaj bi kay moo di moom Modou Diagne Fada la ma fi waxoon ne koppar boobu dana dugg si kees yi ngir mën a suqaliwaat Sonacos. Koppar boobu xanaa dafa duggul, ndax bu ñu waxee ne centrale thermique bi dem na ba arrêté, liggéey ba doxatul, ndax lan? Pièce bu ñu war a recharger. Xanaa koppar ba lenn moo maanaam dafa dugg, defuñu ko fa ñu ko war a def, wala koppar bi duggul alors que annoncé na ko ba noppi. Moom ci boppam war na mën a génn leeral askan wi ani koppar boobu ndax dugg na wala déet. Ay milliards, ana xaalis bi? Rapport wub sàccee gi wala rapport bi nga xam ne Mamadou Fofana mu ngi koy def, war na ñëw laaj Mamadou laaj Modou Diagne Fada koppar boobu anam, ndax gëm naa ne koppar boobu bu duggoon tey Sonacos mi duñ wax ne mi ngi si ndem si yàlla wala daanaka dee na ba noppi. Bu loolu weesoo, baykat yi ñoo yey. Bu amee sa gerte, mën nga prix plancher la ñu wax, ñu ne bu la neexee nga jaay, bu la neexee doo jaay. Su ma gisee beneen njëg bu nga xam ne moo ma gën a arrangé, du ma fa dem. Kon kay Sonacos mënu la dajale, du mën a dajale lu dul 13 000 yi nga xam ne te na sant yàlla sax bu ma amee 13 000 tonnes yooyu. Ne mënoon na fee gën a yées.
Simon.
Waaw, peut-être li Mambay wax, man ànd naa ci. Waaye man dama gis beneen aspect. Parce que koppar yooyu ñu war a laaj Modou Diagne Fada, mooy justement fonds bi nga xam ne moom la ñu soxloon pour suqaliwaat Sonacos. Fonds boobu depuis 2 at, 3 at ñu ngi koy wax. Amaana dafa dikkagul. Mais problème bi mooy lii dal Sonacos tey ji, pour man firnde la ci jafe-jafe yi mbayu Sénégal nekkee.
Mbay mi, tout à fait.
Parce que mbayu Sénégal ci boppam moo am problème. Moo am problème ci peut-être bépp fànn, mais boo jëlee ci li doxal Sonacos mooy doomu gerte. Doomu gerte googu, nawet mën na baax, mën na bañ a baax, mais bu ñu njortoon na nawet bi baax na, te Sonacos mënul jot ci doomu gerte yooyu pour mën a nal dëwlin, defaat yeneen produit ba moom ci boppam koomam taxaw, koomu liggéeykat yi seen poche mën a suqaliku. Loolu jafe-jafe la. Te li waral loolu mooy pour man li ñuy ubbi frontières yi, gerte gi di dem bitim réew. Te nag Mambay wax nga ko, béykat yi ñoo yey, parce que bu ñu la nee prix plancher nangam la.
Waaye boo gisee leneen jaayal lu la gënal. Chinois yi ñoom ñu ngi fi, xam nañu marché bi ni mu demee. Dañuy ñëw ak seeni koppar jëndee ko lu cher, yóbbu ko seen bitim réew parce que jaral na leen ko. Man nag béykat du ma gis koo xam ne mën naa ko jaayee 100 may dem di weccee ko ay 55 wala yooyu. Déedéet, du ma ko def. Donc loolu tam bokk na ci li lor Sonacos, te man loraange googu pour man état bu Sénégal mooy responsable, parce que moo bàyyi frontières yi ubbi gerte gi war a mën a dem moment bi nga xam ne jéemuñu dara pour téye gerte googee mën ma gerte googu mën a des fii Sénégal, wala boog dimbali sax Sonacos mu am koppar yu doy pour mën a concurrencer sax chinois yi. Bu chinois bi demee ba mën a jëndee kilo gerte 100 wala sax 1000 francs, Sonacos war a teg lu ni toll wala sax lu ko ëpp ci table bi. Préférence nationale dafay am. Donc nguur gi pour mën na réfléchir ci côté boobu vraiment jubantiwaat yëf yi, parce que Sonacos tam bu daanoo, Sonacos bu tëjee, ñun tam suñu loraange la, parce que ay doomu Sénégal ñoo fay liggéey, ñoom ñoo nar a dem chômage. Nañ ci taxaw, solution la, am na urgence, te lii bokk na ci li nga xam ne réew mi war na ko lijjanti.
Est-ce que itam dañu poser question capacité de gérer Mamadou Fofana, parce que bu ñu jox lu toll ni Sonacos ak fi jamono toll ni muy évoluer ak ay machines yu màgget tam nga jéem ci xanaa trouver solution. Affaire nekkatul lu ngand du grandiose, mais production ak ni mu doxee léegi fi jamono toll.
Waaw.
Daa mel ni seen vision itam gàtt na de.
Du ma ne la déet, parce que Modiagne Fada, man maa ngi koy fàttali sànq rek, bëri na ci lu mu annoncé ci ay milliards yoo xam ne mi ngi jëm ci Sonacos, mais après ak lii nga xam ne wax nañ ko tey, da ngay laaj mais lan moo xew. Modiagne Fada en 2021 wax na fi ne am nañ accord de financement bu Banque islamique de développement bu 73 milliards. 72 milliards plutôt. Nga ñëw en 2022 nga ne am ngeen accord de financement bu 53 milliards. Mais nga retourner en conseil des ministres, ñu jógee fa gis na ne état bi nee na dina dugal 20 milliards de francs ci lu jëm ci wàllum Sonacos. Mais kon léegi lan mooy problème? Loolu benn la. Ñaareel ba, ñoom ci seen bopp fii lañ teg élément mu élage Modiagne Fada demoon fii Louga, mais di wax ay machines yoo xam ne dañoo màgget. Mais dans un monde compétitif ak face à la concurrence, yéen vous avez des kii nan la tuddati, des kii nan laa ko mën a waxee sax, ay matériels yoo xamante ne nii.
Ñooñu mag.
Mais obsolète. Dafa yàgg, kenn xamul ban 1900 la. Mais loolu mënoo leen jàkkaarloo ak concurrence bi sa waaye tamit nañu waxante dëgg. Lii ci mbirum Sonacos munu warul bett kenn, parce que aussi baykat bi du dem jëli jiwam ray ci boppam suba ngoon guddeeg bëccëg ci naaj bu tàng bi di dangi dangi ba pare ñëw nga ne ko lii ngay jaayee. Mais ci marché, la loi du plus offrant moo fay nekk. Nit ki ka fa jox prix bu baax, mais kooku loolu lay jënde. Yéen seen 275 baykat yi nee nañ bëgguñu ko, mais yéen jéem leen waxtaan ak ñoom, ngeen jéem a xool kat nan ngeen di def, parce que il ne s'agit pas defanteeg baykat yi, mais il s'agit de quoi? Il s'agit tey jii nii ñu gën a mayaat doole Sonacos ci boppam pour mu mën a dox. Mais Sonacos lan moo koy doxal lu dul li nga xam te ni moom mooy gerte gi? Donc boo xoolee état bi da ci am part de responsabilité bu ngan. Xaalis buñ ciy tudd moo Diagne Fada, war nañu wax xaalis bi fan la dugg. On ne comprend pas ay milliards et milliards milliards. Énuméré naa la fi ñetti interview yoo xam ne moo Diagne Fada wax na ci ay milliards yu dul jeex. Waaw, kon kay lan moo waral tey kër gi war a mën a détourné wu nekk ci situation bi? Te tamit fi may jeexale mooy gàcce la tey jii nii ci suñu gouvernant yi, Sonacos ñu jëlaat ko indiwaat ko mu nekk société nationale ba pare mu tabbiwaat ci guuta. Loolu gàcce la ci ñoom. Kon donc nañ ci def seen kéemtalaay kàttan de telle sorte que au moins sénégalais yi nga xam ne ñeen fay liggéey tey yaakaar fa doon fa dundee boobu ba léegi, au moins ñu mën leen a sécuriser. Li koy waral mooy nañu jéem a def xaalis bu ci war accompagner leen mu ànd ak ŋàbbin gu sell surtout. Bu ko defee je crois dina mën a tax Sonacos gën a mën a jëm kanam.
Mamadou Fofana, ñi nga xam ne ay victimes lañu ci wàllu accident tënku ci association bu boot ay nit yu wàññeeku, dañoo gis ni dañu leen a néewal doole lool, mel ni ku leen di sax beddi ba ci seeni ay bérébu liggéeyukaay. Boobu la situation metti ba tax ñu def conférence de presse ni ki démb, woo gouvernement bi mu soppiw doxalin ci anam gi mu leen di xoole ñoom victime accident yooyu mujj nekk ay handicapé. Ndaje mi ñu ngi ko doon amale ci diwaanu Yëmbal, ñu fekk fa Idrissa Diémé.
Accident fas la, fas ma doon jàngee daan si ay karo, fas bi jaar sama kaw.
Pape Faye mujjee see jëlee tànk ba ñu dagg lu weesu métit boobule sax avenir am niki noonu itam xool gi ko askan bi def nekk lu diis lool ci kaw biile élève.
Parce que damay toog di xalaat su ma sañoon am ñaari tànk comme sama moroom yi. Damay romb sax xale yi dama ko tooñee, mais man Def ma ko problème. Dañuy xëy suba sax soxla dara duñ ko am. Rus naa ñëw toog fii di nekkoon ak sama raq yi loo xam ne joxewu ma ko. Bëgg naa war ma xëy yor dara loo xam ne maa ko jox sama papa jàppale ko.
Seen jiit Mamadou Niang di rafetlu mesures yi nga xam ne autorités yi jël nañ ko, waaye itam di ñaan transporteurs yi ñu gën a bàyyeendiku xel yooyee victime.
Bu ñu transporté, bu ñu amee ay jafe-jafe, ñu am ay ñu gaañu, ñuy seetlu ñoom seen ay revendication du ñu si dul boole. Nu gouvernement bi ni sëriñ si ni keneen di demee di jàppale, war nañu bàyyi xel pour xool ñu ñuy jàppale. La caisse de sécurité sociale ak assureurs yi nañu bàyyi xel ñu accidenté, ndax bari na te ñooñu ñu bari si ñoom ñoo leen war jël en charge, mais xamul ñuy def pour jël leen en charge.
Association nationale des victimes d'accident yëkkati yeneen préoccupation.
Mamadou Fofana, dafa mel ni accidenté dañuy jànkuwante ak ay coono ak i jafe-jafe. Daanaka ni nga ko waxee sànq, day am fu ñu lay askanale déjà boo nekkee handicapé, mu doon lu doy waar.
Non, moom kay alaaji, la ma la wax la, boo nekkee handicapé moom, jàppal ne la ñu jàpp ne moom moo la war mooy yalwaani. Or ki nga xam te ne ni nattu la bu ko Yàlla teg, tegu ko boppam ba muy juddu, xalaatul woon ne loolu dina ko dab. Gis nga, l'Observateur dafa def benn enquête bu doy waar ci ñiy dund, ñi nga xam ne dañoo am nekk ay victimes d'accident. Mais elaa ñii seen kër tas na, jabar ya dem nañ parce que ñaari békki nga yor. Ñii liggéeyatuñu, mënatuñu dem, lu ñu am lu ne dañ leen koy jox. Da ngay gis ku leen ne man sama dund gi dee sax moo ko gën, parce que daanaka mënatuñoo dara. Waaw, mais kooku kay xanaa nag mënoo leen wax ne yéen couverture maladie universelle mi ngi fi, mënoo leen wax ne carte d'égalité des chances mi ngi fi, mais handicapé bi warul nekk tout le temps ci situation boo xam ne rek dañ ko war a réduire ci benn genre mendiant mu nekk yalwaankat, il faut mu dem faire la manche pour mën a dund. Mais non, loolu c'est révolu, loolu xewi na. Handicapé yi, boo demee ci yeneen dëkk dëkkaat yi nga xam ne yépp dañoo développé, handicapé jox nañ ko fa cër boo xam te ni sax moo ëpp ki nga xam te ne kii nit la ku ànd ak ay cëram te mat. Pourquoi? Parce que jàpp nañ ne bu ñu waree dimbali ñoo gën a war a yelloo ndimbal. Mais fii nii alaaji, ci kër ñu bëri, man maa la wax, ñi fi nekk ñëpp am accident, muy accident de la route, accident de travail, leneen ak leneen ak leneen, mais ñoom ñëpp ñoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne buñ la ko doon wax tey jii da nga naan déedéet. Mais léegi nag il faudrait que ci cycle assistanat boobu muy di ndimbal ga ñu nekk, mais ñu créer leen au moins ñu mën a autonome. Yow tegoo lii sa bopp, Yàlla moo la ko teg, nattu la. Mais autant nañu mën a trouver leen nit ki nga xam te ne kii kat ma ngay jouir ci lépp loo xam te ne ni am na ko, mu di bras valide, mi ngi dox ay tànkam, amul benn problème. Mais yow tamit ñu mën la dimbali, favoriser la sax, utal la si wàllum liggéey wala ju la jox ay financement yoo xam ne di nga mën a liggéey. Bu ko defee même psychologiquement feebar bi ak handicap bi nam lay travailler, au moins boo amee ci loo jàpp, mais alaaj loolu dina la mën a dimbali sax, loolu nga mën di ko fàtte. Mais yow dimbaliwuñ la, nga war a dund ak ca li nga xam ne dund nga ko, mu di ne yaa ngi nekk handicapé, boole ci tamit nga war a mën a lan dund ak société bi, nañ lay xoolee, sa njaboot dem na, mënoo liggéey, mënoo def dara. Mais bu yàggee tamit la gaañu di wax naan ay man sama dund gi dee moo ma ko gënal daanaka, mais su boobaa dañuy am dëgg.
War nañoo xoole kon am beneen xooleen, Simon, bu ñu jëmale ci handicapé yi.
Bien sûr, te man li may wax sax dafa mel ni Fofana wax na ko lépp, parce que boo xoolee sunu société ak ni mu bindoon, ni muy doxee, jafe-jafe la, parce que ñii laago bi ñu am nattu moo leen dab, parce que du lu ñu judduwaale. Dañu ne des victimes d'accident. Accident mën nga ko amee ci sa biir kër, muy accident domestique, mën nga ko amee ci circulation, mën nga ko amee ci béréb bi ngay liggéeyee, mën nga ko amee sax feneen ci mbedd mi. Par exemple xale bu góor bi Idrissa Diémé njëkk wone, kooku defe naa saret la dajel, te gis nga ñàkk na ci tànkam. Ñooñu lu leen dab la. Mais leneen li nga xam ne ñoom souligné nañ ko mooy lu ci mel ni assurance yi, parce que yenn saay nga soxla ci sa accident de travail, assurance war laa taxaw da jox la ndàmpaay. Mais pour nga jot ci yenn saay jafe-jafe bu rëy la. Jafe-jafe la également nga war a dem caisse de sécurité sociale di yéeg ak a wàcc, kattan boobu doo ko am. Yenn saay jot googu tam doo ko am. Mooy waral ñu bëri malheureusement di génn ci mbedd bi, di obligé di ñaanaatu wala tàllal loxo.
C'est dommage.
Parce que seeni biir famille tamit am na bët bu ñu leen di xoole, te souvent nag loolu la ñu war a mën a moytu. Kon kilifa yi, état bi foofu la war a xoole.
Seet nu ñuy jàppalee ñii. Parce que ñii bañ nañ ko ba créer seen kuréelu bopp. Tey jii ñu ngi toll fii di jàmbat, nañ leen déglu. Nañ leen déglu, bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne ñu ngi koy wax. Donc waa assurance, waa caisse de sécurité sociale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen war nañu mën a def pexe ba jàppale leen. Ñeneen ñi nga xam ne nag jaare nañ ci amaana am jafe-jafe ci seen wàllu liggéeyukaay tamit, ñu seet biir entreprise yi naka la ñuy fexe boo amee kenn ci ñoom nga fexe tam noo koy jàppale. Parce que souvent affaire bi tam foofu la te ndimbal ga ca war sax yenn saa yi duñ ko am.
Mame Mbaye.
Malheureusement.
Gis nga, am na si ñoo xam ne Yàlla mi ñu tiim xam na ne fulla fayda jom nga nekkoon si ñoom avant ñuy def accident moo fay des ba léegi. Def nañ fi benn reportage ay handicapés yu nga xam ne seen tool la ñu yor di ci liggéey, xam ne kooku tàllaluñu loxo. Xam naa benn handicapé boo xam ne entreprise BTP la yor di ba pare am ñu mu employé ñoo xam ne ni ñu ngi ci biir di liggéey foofu, yor seen lépp mat. Xam nga ne kooku yaakaarul tàllal loxo. Gis nga kuy gis handicapé naan da nga koy comme reportage bi, élément bi kii njëkk a wax ne ma am na ñoo xam ne dañ may ñaawal. Di am looy teg ci kawam, c'est parce que yow xamoo sax.
Da ngaa comprendre.
Comprendre sax, c'est parce que xamoo ëllëg lan lay mën a doon. Yow mi njàccaar wala nga am sa lépp mat, ëllëg bul xam yow fooy mujj. Parce que nag Yàlla ji moom rek moom moo xam. Am na ci ay école yu nga xam ne ñu ngi fi. Ay handicapé ñoom ñoo fa nekk di fa jànge, buñ paree yor seeni lijaasa. Xam nga ne ñooñu yaakaar ñu tàllal loxo. Xam nga lan lañu war a def? Jàppale ñooñu. Boo leen jàppalewul, amoo dara loo mën a teg seen ab der. Dañuy defar seeni, ñi ngi defar ay balai, serpillière. Nañ leen jàppale pour ñu mën a lool, buñ ci paree ñu mën ko jaay. État na fexe ba ñi nga xam ne ñoom seen entreprise yeex yooyu yi nga xam ne état moo ko moom, buñ soxlaa yooyu matériel boobu ñu jubal si ñoom dem jëndi ko. Buñ ko defee, yaakaar naa ne tàllal loxo bii dina wàññeeku. Te nag boo seetee tàllal loxo bi, ñu si bëri duñu ay sénégalais de. Duñ ay sénégalais jógee duñ ay, am na ay sénégalais certes, mais am na si ñoo xam ne liggéey la ñu ko def. Dañuy ñëw jël ay xale, duñ seeni doom sax, mais dañuy jël yor ay xale yoo xam ne ñoom loo leen di toppal oto yi di daw, buñ paree versé leen. Duñ ay sénégalais ñu si bëri, donc nañ ci bàyyi xel. Du ñëpp ngay gis fii ci mbedd mi. Te très rare sax ngay gis ñiy toog fii nii si VDN bi fii ñoo xam ne dañoo amee laago. Amuñu benn laago.
Parce que Sénégal
ñu mat sëkk lañu. Dafa dox, yalwaan dafa dox. Gis nga ñi nekk fii nii, amuñu benn laago. Daanaka booy seet ñi amee laago sax, benn benn nga ciy gis ñu yalwaan. Léegi borom ñi am seen lépp mat sëkk ngay gis ñooy tàllal loxo, bu ñu paree jubal ci yenn bërëb yi, wecceek ko ba mu mat, dem joxe seen i natt, def ko entreprise. Loolu lañ war a nañ jàppale ñi nga xam ne ay waay laago lañ nekk ci école yi, génn am seen i lijaasa, war a am xëy muy të, wala ñi nga xam ne ñi ngi ci yëpp bërëb di liggéey di defar yenn matériel yi. État war ko mën a jënd si ñoom ngir seen ñu dem ci gis si seen bopp. Lu ko may bu ñu leen seetaanee, amuñu pexe, dañuy génn ci mbedd mi rek daal di yalwaan.
Ñu wax ci léegi wàllu kaaraange ak banlieue bu Ndakaar, surtout ci Kër Massar. Ay fan a ngi nii yoo xamante ni bi wala ay at sax nag yu ay sambabo yu tënku ci kuréel dañu fay def naka su dul noonu. Yenn saa yi ñu rey fa nit, misaalu douanier bi ñu reyoon ci otoom, ay centre commercial yi ñuy dajji, ay vigile yu ñuy rey, yooyu yëpp di jëmmal ñàkk kaaraange gi nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Safiatou Ba Ndiaye ci pàttali.
Nekk ci xolu banlieue bu Dakar, Kër Massar, ñu bëri di ko gisee ni rek zone boo xamante ne amul benn kaaraange wala sax ñàkk kaaraange bi bëri na fa loola, ci diggante ay agression, ay braquage, ay nit yu ñu faat. Ci tënk boobule localité nga xamante ne nag mel na ni defkatu ñaawteef yi wala jëf ju ñaaw ji bëri nañ fa lool te uute. Bu ci mujj di bande faux policiers yi nga xamante ne rek brigade recherche bu Kër Massar teg na leen loxo te ñu war leen rek jébbal parquet ndax association de malfaiteurs, usurpation de fonction, extorsion de fonds ak yeneen yu ni mel. Ñu ngi fàttaliku itam chef brigade spéciale bu douane bu AIBD bi nga xamante ne rek dañ ko fekk ñu faat ko ci boobule commune ci biir otoom. Ci Kër Massar itam faatoon nañ fa benn responsable politique communal bu parti bi di Pastef di Mariama Sagna. Ataku centre commercial bu Kër Massar itam ñu ngi koy fàttaliku, mu di localité boo xamante ne nit ñi bëri nañ fa loolu ndax nag dañuy yokk saa su ne, boole ci li nga xamante ne rek nekk ci diggante forêt classée bu Mbaaw ak décharge bu Mbëbës, di ay bërëb yoo xamante ne rek defkatu lu bon yi dañ fay faral di làqatu. Mën na bokk ci li nga xamante ne rek moo tax ba Kër Massar insécurité bi wala sax defkatu ñaawteef yi bëri fa lool.
Ñàkk kaaraange toujours ci banlieue bu Ndakaaru, Mamadou Fofana, chaque jour ak lu bees li xaw na doy waar.
Waaw, c'est vrai que quand même bu dee wax dëgg rek la, buñ ko comparé ak yeneen i at, quand même mun nañ wax na ne que ne mbir yi xaw na wàññeeku. Mais man, xam nga El Hadj, dama ci am benn jàngat boo xam ne dama ko ci def. Auto police amatul banlieue. Te li may wax li, ñoom ñi nekk ci commissariat ak poste de police yi xam nañ ko. Gis nga seen oto yi nga xam ne dañ ko defaraat.
Ay ñànkar la gaa ñi yor di ko wëree, mais yow munoo yor oto ñànkar ba pare nga ne da ngay dem di jàpp ji wuyu. Loolu ça pose problème. Ñoom ñu ci bëri dañuy am difficulté carburant, ñi ci bëri pour ñu déplacer au problème la. Même voiture banalisée bu la doon may sax au moins nga mën a dem nëbbatu, mën a jàpp sax waa ji. Mais laaj waa brigade de recherche, nañ leen laaj ay difficulté nañuy am pour liggéey. Mais loolu munoo laaj nit ki résultat te mettre les moyens logistiques. Ñun kay waxuñu en ressources humaines, gis nañ ne yéen recruter ngeen comme pas possible, d'accord, mais boo leen recruter au moins, mais pour la logistique yéen ngeen matale ko sax. Mais poste de police yi ak commissariat yi, man maa la ko wax, boo compter oto yi bëreetuñu, yu ci bëri panne nañ, yi ci bëri mënatul dem, yi ci bëri màgget na, ñànkar la. Mais loolu problème la. Bu ñu bëggee ay résultats ci xeex wàllum insécurité, d'accord, am ngeen ay nit, mais beneen fànn bi moo dina logistique bi ngeen matale ko. D'accord nañ ne yéen a ngi góorgóorlu ci li ngeen mën ak les moyens du bord. Gis nañ ne ay check point day am tous les week-ends pratiquement, foo tourner tamit ci dëkk bi policiers yi ñu ngi fi ne xuus. Mais loolu tekkiwul ne tamit ba léegi ne sécurité am na ci réew mi. Beneen bi moo di ne tamit il faudrait que alaaji ñu góorgóorlu surtout ci di bàyyi xel ne mënul ñu chaque nit bu ne ñu def fa policier. Parce que koo xam te ne kii la xew Kër Massar, vigile boobu ñu rey, ndekete moom beneen moroom vigile ma nga ca Kuuba.
Tu as vu?
Oui.
Tu as vu?
Mais loolu fan la nit di muccee après?
Loolu lu ci police man wala
Oui, munoo police ak gendarmerie mënu ci dara. Am na yoo xam ne gendarmerie mënu ci dara.
Am na yoo xam ne moom wax fa dëgg.
Koo xam ne Samba Boy la toog ñoom ci seen biir nas seen plan, kenn comprendre lu kenn xamul. Mais ñooñu bu ñu génnee def seen tooxi duuna, police mënu ci dara. Parce que koo xam ne vigile nga yow di dimbali waa koñ ba guddi, ku ñëw maire yi, ku dem xew ak yëpp, yaa koy gunge ba buntu këram.
Nga dem bokk ci Kuuba.
Waaw, ndekete yow kalay kàmbal ma nga dend ak yow ca mosquée ba la nekk, nekk fa gardien. Mu kàmbal la moom ñeneen ñu ñëw faat la. Loolu nit mënu ci dara. Mais beneen fànn bi tamit, beneen aspect bi moo di ne il faudrait que population yi aussi ñuy collaborer, di nangoo dénoncer yenn yi. Parce que mënoo dëkk ak Samba Boy ba pare ne doo ko dénoncer, parce que jaaykatu yàmbaa yi ak yenn kii ñoom ñooy joxe dépense te koñ ya nit ñi duñ ko dénoncer. Parce que bu ñu soxlaa yenn yi, ñoom ñoo leen koy jox, ñu leen koy nëbbal, wala mu nekk sa biir kër nga am neneen noo xam ne moom ngay doxalee. Kon donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii nit ñi dañ ci war a taxaw. Police ak gendarmerie ñi ngi def lu ñu mën, mais mbirum oto moom, Antoine Félix Diome laa ciy waxal, war na ci dimbali policiers yu nekk banlieue, amatuñu oto, amatuñu dara pour ñu dem jàpp ji woyu yi, mais problème la ñuy am. Dimbali leen lool ci loolu yow tamit.
Moom du foofu na ñu wax ci leneen di rebondissement bu tënku ci titre foncier bi 1451 R moo indi woon coowal 94 milliards yi. Tribunal jël na dogal ni 250 hectares yooyu nañ ko jox njabootuk Mbëgóor Diagne. Waaye dafa mel ni suuf sa ci boppam waa SNHLM commencé nañu koo tabax ñoom wala ay lotissement bokk. Loolu de kenn xamul kañ lay set. En tout cas toujours famille ba moom ubbeeku nañu ngir wàllu négociation, ndax jàmm leen gënal ak stabilité, donte nag bàyyi nañu xel bu baax seen alal, surtout bi leen yoon joxee dëgg. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye ñoo ñu teewal ci Tëngéej.
Dossier TF 1451 R ba woon àgg na ci daj dëpp, di mbir mu juróon ay coow lu bari ndax 94 milliards ya ñu ca doon tudd. Tey yoon jox na sëtug Mbargu Jaañ dëgg, ba tax na daañu leen delloo seeni 258 hectare suuf.
Ku dégg 1451, ku dégg 94 milliards ak xaalis yi mu neexee. Waxoon nañu it jaral nañu ba ku mënta fii génnal Dakar. Waaye tey Macky Sall bu ànd ak justice am delloo ñu suñu alal, la war mooy ñu gërëm leen.
Ay lotissement yu takku ñu jotoon kaa def ca suuf sa, rawatina waa SNHLM ñi yelloo ndono li di héritier yi, woo képp kañu fa defaraloon i këyit mu jege kañu tànn mandataire ngir nag la ñuy duppee régularisation.
Ak fu waay mën a tollu am këyit ci 1451, su la ko famille Bagour Diagne joxul, ñëwaatal ci ñoom. Promoteur yi leen joxoon te Bagour Diagne jox leen, ñëwaat leen ñu jox leen seen alal, parce que dañ ko foqati woon ci yéen te ña ko foqati moomuñu ko. Mandataire bi ñuy wax Demba taxaw na te moo war a taxaw ànd ak experts yi ñu xool li fi nekk, bu ñu ko jukkee lu fi des ak lan la fi jël.
Ñoom surtout Mbargu Jaañ yi lëkkaloo ak Conseil national lébu bu Tëngéej amaloon dajab assemblée générale ci foyer des jeunes bu Jaxaay ngir yëgle ca la yoon atte ci dossier boobee niru njub njaaj ci mbirum suuf, xam ni sax ay jamono juróon na coow lu bari.
Ministre bi jox lu jëm ci wàllu commerce ma nga woon ca marché Tilène ba ca Casamance daal la kon mat na léegi 4 at.
Abdou Karim Fofana annoncé marché boobu nañ koy yeesalaate te itam mu nar a door ay activité am ci bu gaaw, ñu teewluy kàddoom.
Ba tey ñu ñëwoon xool li nga xam ne mooy marché bi. Liggéey bi avancé na, li ci des bëriwul. Bi ñu ko xoolee tey ak techniciens yi, suñu objectif mooy marché bi balaa le 31 mars 2023, maanaam fii ak 2 weer mu ubbi. Norme yi nga xamante ne mooy war a tax ñu ubbi marché pour sécuriser ko, finaliser travaux yi ñu teg ko. Ñu am modèle de gestion bu bees, ndax modèle de gestion marché mooy ñu respecter normes yi. Normes yi nag norme de sécurité la. Li xew ci Sénégal du dëgg du yoon. Ci benn weer, weeru janvier, ñetti marché lakk, te li ko waral yëpp ay négligence humaine la, ay branchement yu illégaux, ñàkk a respecté règle organisation marché. Norme yi mooy am bouche d'incendie, norme yi mooy respecter sécurité branchement yi, norme yi mooy mu am gestionnaire de marché. Marché day ubbi waxtu di tëj waxtu, am kilifa bu yor kàddu gi.
Abdou Karim Fofana, jamono jooju fekk na Touba moom marché ba fa lakk, 400 cantine moo fa dem. 5 at ñeenti yoon marché ba lakk na ko, loolee def ci tàngee. Abdoulaye Diagne moo ñuy teewal ca Bawol.
Marché Ocass bu Touba tàkk jëppet, loolu des ci boppu commerçant yi ba léegi.
Lakk bu méttee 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 métti, mais nag dafa nekk loo xam dafa répété wu trois fois. Bettul kenn ko nga xamante ne nii yaa ngi doon xëy ci marché bi, parce que tout le temps dañ ko doon wax ñun bombe en retard ci lan toog, ndax ku xool marché Ocass ni mu mel vraiment boo fi duggee sa yaram day daw.
Loolu nag ñu ne dafa war a dàkk, ndax saa su ne mënuñu seen marché bi di lakk at mu ne.
Matul 2 at lakk bu metti amoon fi, ñu taxawoon waxan ci ay solution yoo xamante ne suñ ko defoon amaana yii du am, te defuñu ko nag moo taxaat lii ñëwaat. Fa mel ni yéen a bëgg marché bi di lakk, kon nag loolu dafa war a jeex, dina jeex ci nii wala mu jeex ci naa.
Ne dañoo yore dal njiit moo tax lépp di dal seen kaw.
Ay njiit lañ amut, ku ñu organisé lañ amut, bëgg nañ ku ñu organisé dañ ko amut.
Ndax nun si ay place yi nu yor, buñ ñu ko defaralee ba mu baax, suñ ñu fayoonu liggéey fay ñetti place laa fi lakkle.
Millions yu bëri tàkk ba jeex, kilifa yi di ñëw saa su ne ak seeni dige yu waroo te wute.
Abdoulaye Diagne, marché Ocass bu Touba boobee nag léegi dañ ko bëgg doxalaat, réorganiser waat, dénk ko Baye Fall yi ngir ñu koy saytu. Loolu la ngi tukkee ci benn réunion boo xam ne amoon nañu ko, rafetlu nañu ko lool ndax am nañu yaakaar ci ni dana soppiw doxalin. Na waajur yi bàyyi xel bu baax ci seeni ay doom. Bu fekkee topp nañu yenn discours politique yi mën a yee fitna ci Sénégal, ndaw ñi ñoo ci responsable, kon nañu jël seeni responsabilité ba benn fitna du am ci Sénégal. Kàddu ku woote la gu bàyyeekoo ci maire bu Bambilor, Ndiagne Diop, ñu teewlu ko ci micro Idrissa Diémé.
Nañu boole suñu bopp, ànd bokk ndey bokk baay. Ñun nag dafa am lu ñu jàngal, dañu ne ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd. Amuñu jotu tontu kenn. Des hommes ñu Yàlla baaxe ñuy taxaw di leen wax lu naka su dul noonu, ndax politique am na loo xam ne jaru ko fi, ndax kenn mooy dogal, kenn mooy décider, mooy suñu borom, te li mu namm kenn mënu ci dara. Kon nañu ànd ak suñu ngor, ànd ak suñu jikko yi ñu xame woon, ndax Sénégal ci loolu lañ ko xam. Ma ne réew mi duñu ko teg ci loxoy xale yu yaree di ku. Nous sommes assez responsables. Ñun du ñàkkuñu fayda, ñàkkuñu fayda. Ku mu neex na nga saaga ñu xas nga, mais ñun duñu la tontu. Képp ku fi am njàqare wala nga am fi loola naqari wala nga am loola jaaxal, da nga naan naa seeti Libaas wala naa seeti Njeñ, doo ci dolli keneen. Ñii taxaw di ñu xas seeni waajur sax, bu ñu jàqee si ñun la ñu jom see, waxatuma la ak ñoom. Kon ñun xam nañ lu bari dans ce village, buñ ñu taxaw wax.
Histoire u séeréer dafa am solo ci histoire u Sénégal. Benn bindkat bu tudd Jacques Pouy moo bind benn téere ngir xamal waa Sénégal fan mooy cosaanu ñoom Simon. Def na présentation livre boobu nag ni ki démb ci diwaanu Thiès. Xam naa ni dinañu ci dellu siwaat di ndaw histoire bu gudd, séeréer cosaanu ci Inde. Simon, yéen di ngeen doog ci Sénégal, ci Inde ngeen jóge.
Mais histoire boobu dañ ko bokk ak yeneen xeet parce que boo xoolee peut-être étape bi mujj Ñu nag suñu mbokki tukkuleer rek yooyu ñoo bokkoon Fuuta.
Waaw, Yéen
Waaw, ñu bàyyi leen foofu ñëw fii, bon, ak li ci wax ci kalante beeg yooyu yëpp. Mais séeréer noonu boo xoolee, c'est un peu particulier. Man falaa cosaanoo, falaa bokk.
Waaw, lu tax ngeen bu ngeen bari ay xeet yéen? Am na noonu saafeen, siin.
Ndut.
Ah.
Waaw, mais bon.
Saafeen.
Noonu la rek, c'est des sous-ensembles, c'est comme la même chose.
Mais parmi vous am na ñoo xam déggante wuñu sax.
Non, déggante wuñu, déggante wuñu. Séeréer boo ko jëlee de manière générale, déggante wuñu. Par exemple man séeréer noonu déggante wu ma ak siin siin bi.
Siin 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 siin.
Te siin siin bi xaw na jege bawol bool bi, parce que am na séeréeru bawol boo xam ne tam bu siin siin la. Am na beneen séeréer boo xam ne ci ñun saafeen.
Waaw.
Saafeen yi ñun ak ñoom dañuy déggante.
Tuuti.
Malgré que am na ay variantes, waaw.
Ndut na.
Ndut ñoom ñooy côté Morolan. Morolan ak li ko wër. Ñoom ñooy ndut yi. Boo génnee secteur u Thiès ak Morolan, am na waa Lexaar. Lexaar ñun la ñu gën a jege parce que c'est des séeréer noonu.
Waaye yéen yéen bari xeet.
Donc noonu la mbir mi demee. Ñun pour jox la benn image, gis nga bo vilu Thiès. Vilu Thiès.
Vilu Thiès.
Ñun foofu la ñu basé, mais ñun dañu wër dëkku Thiès parce que xam nga ay jamono sunu maam yi rek ak seeni nekkin.
Seeni saa.
Comme ay béykat la ñu woon, ay sàmmkat. Saa yu entre guillemets ñi ñuy tuddee wolof ñëwoon fekk si leen, ñoom dañuy arrière parce que dañuy soxla tool ak àll bi pour sàmm ak béy.
Dégg naa Yéen a jëkk dëkk Thiès. Séeréer.
Waaw, loolu la yenn cosaankat yi wax. Ñiy gëstu ci cosaan, ñenn ñi loolu la ñuy wax. Mais tout comme am na peut-être yeneen version yoo xam ne man yàgg naa ko dégg, comme quoi soose itam bi séeréer yi ñooy fekk nañ fa soose yi. Te bàyyi nañ fa sax ay traces, parce que yenn saa nga gis ay teen yoo xam ne teen yu cosaan la yoo xam ne kenn xamul sax ku ko fa gas. Voilà, donc yooyu moo lay
Mais gas mais gas teen moom yëfu séeréer la. Bu fekkee moom nañ ko delloo séeréer yi.
ak yeneen ak yeneen.
Kon
Mais li ci important mooy li Pierre Claver, xam naa bu ñu amoon élément bi dina ko expliquer. Mooy ñun suñu séeréer noonu amul ñu bëri ñu ci gëstu. C'est vrai que bëri nañu léegi ay intellectuels, mais amul ñu ci gëstu pour mën cee bind bàyyil génération yuy ñëw pour ñu mën a xam. Kii góorgóorlu na ba def na enquête am, un autodidacte, enquête, enquête, enquête ba génnee ci téere won ko kilifa yi, ba keroog la ko doon def dédicace. Dédicace bi nag damaa xaw a tardé, loo tax de moo ko parce que invité woon nañ ma. Mais ce serait une fierté pour te moom papa la justement ci Pierre Claver Pouy.
Ah oui.
Waaw, papa la ci moom. Papa la ci moom, te Pierre Claver Pouy papaam moo ma yoroon CM2.
Ah, c'est la
Waaw, te mi ngi dund ba léegi.
Kon moom kon Pierre kon séeréer lan la noonu.
Pierre séeréer noonu la.
Non.
Man papaam dama ko war a jox àllarba parce que moom ma yoroon CM2.
Abba Diatta nee na tamit joolaay noonu nañu.
Ndeye Khady Diouf mii bu déggoon seeni séeréer, man mën naa waxanteeg moom.
Ñoom séeréer lan la?
Séeréeru Safen la gën a jege.
Safi, ok.
Voilà.
Très important déjà. La woon ci téere ba defal nga ñu.
Loolooy Sénégal.
Voilà.
Synthèse bi dëgg yàlla am na solo, macha Allah. Ah maam, jébal naa la say li nga doxalal.
Jaajëf, lu am solo waay. Kon nag rendez-vous bi kon ci tës lay doon.
Mais peut-être balaa ñuy génn Thiès.
Waaw.
Bëgg ngeen ci
Sama waaja Mbay Xuma sa waay.
Mbay Taal Xuma.
Anniversaire am tey la.
Waaw.
Ah, tey la
Waaw, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire.
Ah ouais, Joyeux
Ah, loolu mooy anniversaire bu mag la.
Sama compagnon de guerre la woon Thiès. Sama partenaire.
C'est un combattant toujours jàmbaar. Yal na ko yàlla defal jàmm, defal ko salaam, sàmm ko, sàmm njabootam.
Dëgg yàlla.
Nit ku yaru, nit nit ku Disponible.
Waaw, ku baax nag, ku disponible.
Waaw.
Disponible, Mbay Taal Xuma.
Waaw, ku jàng.
Ndeysaan.
Jàng diine la.
Alxuraan bi sore na ci lool, aluwam sore na daal ci gàttal.
Macha Allah,
Bay sama copain, joyeux anniversaire.
Happy birthday Mbay Taal Xuma. Borom
Mais magam mooy sama xarit, mag jéeg gën a rafet, Maodo Malick.
Kooku ndaanaan la nag, kooku ndaanaan la.
Borom xam-xam la.
Jaajëf Simon Pierre Faye mu ngoog, rédaction baa ngi lay xaar, le député du peuple tës si kanam tuuti 89.7. Ñu ànd seex Mamadou Fofana ak nag ñaari mbay yi ak Mantoulaye ci bundo yi mu ngoog, ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si yax dugaar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Baaleb jàmm.
Waaw, sant tey sama waaj da nga leer de.
Loolu biti la fanaan, maam Mbaye dafa leer kay.
Waxuma la loolu, man kay leer gi ma la xam nga xanaa nga jaaroon salon.
Non, xam nga ne man même kër gi salle maquillage sax du ma fa jaar. Yàlla loolu la, yàlla dogal.
En tout cas leer googu de moom.
Leer gi ci deretu faaleen Ñi may seetaan xam nañ.
nekkul ci yow de. Leer gi nga bëgg a jël nekkul ci yow de.
Deretu faaleen.
Xam naa la bu baax.
Da nga mën a yàq der. Demi-finale CHAN Algérie 2022, Sénégal Madagascar tey jii 19h.
Waaw, tey jii nag 19h foofu ci stade Nelson Mandela nekk ca Baraki ci le Sénégal fas yéene laale ak Madagascar. Mu nar a nekk nag jongante bu am solo, ndaxte soo xoolee tey taxawaay ñaari équipe yi ci compétition bi ba mu door rek léegi, waaye teewul Sénégal nag moom taxaw ngir nag mën a jàll ca final ga. Ni ki démb sax ñaari équipe yi si lañ amal nag seen entraînement gu mujj. Sénégal nag, kii di président fédération sénégalaise bi, maître Augustin Senghor, teewoon na boobu la entraînement ngir nag dina dooleel gaynde Sénégal yi. Ci leeral ñu fekk foofu ca Alger, Soxna Fall.
Sénégal.